المريدية. طبعا هذا أيضا أجلك ظننت أنه، ولكن على كل حال علاقة الشيخ بجميع معاصريه من المشايخ كانت علاقة قوية، علاقة حب إلهي وعلاقة أنس متبادل. فمشهود ومعلوم أن علاقة الشيخ بالشيخ أحمد بن رحمة الله عليه هي علاقة كانت متميزة في أوجها وفي ألقها. ولست مخطئا عندما قلت أنني أيضا أتحدث عن الشيخ عمر تل رحمة الله عليه. فهذا الشيخ عاصر جد الشيخ سيدنا عمر، وكانت بينهما علاقات قوية ومتبادلة. وابنه أيضا أحمد عاصر والد الشيخ محمد بن سيدنا عمر، وكانت بينهما رابطة أقوى من تلك التي بين آبائهم. إذن فالحب متوارث والعلاقة قوية لله الحمد. ونكتفي بالبيت الذي أشار إليه محاضرنا ذكري، الذي طوعه أبوه وفقا لمنظوره الروحي للشيخ عندما قال: وإذا صفا لك من زمانك واحد، قال صاحب البيت: فهو المراد، وأين ذاك الواحد؟ لكنه وطده قائلا: وأنت ذاك الواحد. وهذه شهادة من معاصر، ولا أدل على الشخص من شهادة معاصريه. والسلام عليكم ورحمة الله. بارك الله فيك.
Waaye Cheikhna Ahmad Tidiane mooy sunu sëriñ. Gannaaw Cheikhna Ahmad Tidiane nag ñi ci des ñëpp ay taalibeem lañ. Waaye kii ñu dajale fii tey nag, Cheikhna Chérif Cheikh Ahmad Hamahullah, bokkoon na ci muqaddam yu mag yi ci tariqa Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Liggéey na ci lislaam bi, liggéey na ci tariqa bi loo xam ne kenn mënu koo fàtte. Moom nag Thierno Madani nee na am na ci cër bu jagle, cëru xaas. Nee na shérif bii ak Cheikh Tahir Doucouré xam nañu li Thierno Madani di wax.
Ala won ko woni bambiɗo ha ɓuuri ɗum.
Nee na shérif bii di sëtu Cheikh Hamahullah tey amu fi mbokk mu gën a rëy Thierno Madani tey.
O qaribuna
Nee na mbokkam la ci deret, dëkkandoom la, mbokkam la itam ci wàllu deret, dañoo bokk ci deret di ay dëkkandoo.
o jaruna qaribuna fi dami. Enen mbiyata ko gamen jogui goto
Nee na kon ñu xam ne ñun ñi fi nekk ñépp ñoo bokk benn lañ.
ɓuuri tidde
Li gën a dëgër lépp ñoo ko bokk. Li gën a dëgër mooy bokk ci deret, deret ji bàyyi ko ci yow jëm ci Yàlla.
askano ummo e maɗa fewde Allah
De mbokk gi dox sa diggante ak Yàlla, askan wi jëm sa diggante ak Yàlla, askan woowu moo gën a dëgër.
ɓurgol askano alhamdulillahi.
Mu ne nag ñu ngi sant Yàlla.
Akhir muhadara
Mu ne li ma mujjee ci sama conférence,
kalimatuji battindiɗi ɗi
baat yi ma ci mujj a wax,
ene yañede aduna he foof,
mu ne baat yooyu dañ ko war a yaatal ci àdduna bi yépp.
wona e dayira tijaniya tan,
Mu ne sax buñ ko yemale sax ci daayira tariqa tijaan bi dong de, waaye nañ ko yaatal ci àdduna bi yépp, ci tawaif jullit yépp.
yaata e aduna he yimɓe yo gandu Allah ko goto,
Jullit ñépp war nañoo xam ne Yàlla kenn la, beneen Yàlla amu fi.
goɗɗo ala. Ɓe ganda annabi ko goto,
Ñu xam ne yonentu it kenn la, beneen yonentu newul ku dul Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
goɗɗo ala. So tawi ɗum waɗi ɗum gonga e ma, kala julɗo mo jiiɗa teddin ko hoorema jiiɗa, ko jiyaɗo Allah jiiɗa.
Bu dee loolu dëgg la ci yow nag, foo gis jullit danga ko teral, ndax sa bopp nga gis, jaamu Yàlla nga gis.
Goɗɗo mo wona julɗo ne sa yiiɗum tagore Allah jiiɗa, Allah waɗi ɗum no wayni.
Ku dul ab jullit sax boo ko gisee mbindeefum Yàlla la, Yàlla def na ko ni mel.
Ko mbawɗa tan an duwanoɗa ɗum yo Allah
Yow li nga man mooy nga ñaanal ko Yàlla, ne ko Yàlla na ko Yàlla defar rek, nga am tiyaaba ci ñaan gi nga ko ñaanal.
ɓeyde daña hen baraji ngañgu yo kuddi yo
Waaye di ko bañ ak di ko xas ak di ko móolu, loolu bàkkaar rek nga ciy jële.
bakkaji kay enen tijaniyankoɓe
Nee na buñ del siwaatee ci ñun tijaan yi, ñu alhamdulillah, yow yaag jullit, yaag jullit bi yéen a bokk ndey ak baay.
alhamdulillah. An e julɗo yumma e baaba, an e tijani en
Yow taalibeb tijaan ak tijaan ni yow, yéen nag ay cheikh ngeen, yéen a bokk benn biir, dara tàqalewul nit ñi.
ala ko serndi yimɓe haydara sowona neɗɗo no wayni tan, neɗɗo way noon, neɗɗo tan way noon.
Nit nag moo mel noonu rek, nit moo bari problème rek, nit moom daa bari problème rek.
L'islam o serdani en, tariqa o serdani Tariqa o ari ko tengtinde
Lislaam tàqalewuñu, Tariqa bi tàqale wuñu. Tariqa bi dafa ñëw pour feddali li lislaam sant, li la lislaam santoon dong.
ko l'islam waɗata ɗum ɗo noon oya an oya ko waɗata ko tuugniɗo e ceerno ko waɗata ko
Loolu nag kay kee la muy def ci sukkandiku ci sëriñ bee la muy def, yow mii it loolu rek ngay def.
an ko ɗum mbatta. Hay tijaniyanke goto waɗata
Amul benn tijaan buy def lu dul la beneen tijaan bi di def rek nag.
ko wona ko tijaniyanke laasime wasifa
Ñëpp taalibe tijaan yi ak silsila boo mën a jokk ak kër goo ko mën a jëlee, doo def lu weesu laazim, wazifa, xadratu jumaa.
kala tijaniyanke mo watta ɗum
Taalibe tijaan bu dul def ñett yii ne man tijaan laa, kooku du tijaan rek.
wiyowo ko tijaniyanke on wona tijaniyanke. Tijaniyanke baɗowo ɗum on ko tijaniyanke wona ko ceerodiren hay
Tijaan bu koy def kooku mooy tijaan rek. Kon tàqale amul ci ñun.
min jetta on
Mu ngi leen di gërëm
oɗo mubadara
ci mubaadara bi ngeen def.
mubadara moƴƴo.
Mubaadara bu baax la.
Alhamdulillahi, min jetta Ceerno Mouhamadou Ba kanko tintini ɗum.
Mu ngi sant Thierno Mouhamadou Ba ndax moo ñu ko yëgal.
So Allah jaaɓi
Ñu ne ko bu ci Yàlla àndee dana ñëw fekke ko.
nodduɓe ɓe woni sababu kono ɓe ɓurani min hen
Ñi woote ñooy sabab, waaye nag ëppale wuñ ko ci moom Cheikh Thierno Madani.
minen e maɓɓe fof poti hen
Ñoom rekk ñoo ci bokk yem ci wàllu ak taalibe.
to banggal almudagal, banggal enɗam hamnaki min ɓuuri
Bu dee ci wàllu mbokk itam, amaana sax bu dee bu ñuy seet ku gën a bokk ak waa kër Cheikh Hamala tey, moom Thierno Madani moo gën a bokk ak ñoom ci deret.
Alhamdulillahi. Ɓayri Mouhamadou Ba
Nee na Thierno Mouhamad Ba
ko misal wonande julɗo,
nee na li may wax moom misaal la pour ab jullit.
ko misal wonande
Nee na Thierno Mouhamad Ba jullit la boo xam ne dañ ko war a jël mu nekk modèle ci jullit ñi.
tawi sufaraɓe ne gooti
Bu dee am na ay maanaam ambassadeur, moom ambassadeur la,
kanko ko safir hadara hamawiyankoɓe
ambassadeur u xadara Cheikh Hamala la ci kër Cheikh Omar Fouti, moom Thierno Mouhamad Ba.
galle Cheikh golle moƴƴe o waɗata
Nee na jëf ju rafet lay def lu jëm ci lislaam, jëf ju rafet lay def ci lu jëm ci tariq Cheikh Ahmad Tidiane, jëf ju rafet lay def ci loo xam ne day indi maanaam mbiru socialu nit ñi.
faade e islam, golle moƴƴe o waɗata tariqa, golle moƴƴe o waɗata e moƴƴude ijtimaji. Kanko tan yoni sababu
Nee na moom dong doyoon na sabab pour Thierno Madani ñëw.
gargol amen. On jarama bandiraɓe, yo Allah ɓeydu annore e mawɓe,
Nee na yéen mbokk yi jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla yokkal sunu mag ñi leer, yal nañu Yàlla may seeni barke, yal nañu Yàlla def ñu nekk seeni taalibe, yal nañu Yàlla dimbale ba ñun ñëpp ñu nekk ñu nangu ne ay mbokk lañu.
hokka en barkeji mabɓe, hokka en wonde almuɓe, en jiiɗi enen walla en islam he
Ñun ñëpp ñun Yàlla dimbale ci lislaam bi, ci lu ñuy jëriñ ci àdduna ak lu ñuy jëriñ ci àllaaxira.
ko ene nafa en e aduna he, nafa en lakara. Min calmini bandiraɓe
Nee na mu ngi nuyu mbokk yépp, muy ci jiitulu Cheikh Tahir Doucouré ak sëtu Cheikh Hamahullah bi Chérif ak
e gardagol Ceerno Tahir Sara Cheikh bandiraɓe, assalamu aleykum wa rahmatullah.
nee na wa asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Danaa tontu lu gàtt rek ndax julli
Cheikh Tahir Doucouré mu ne dina tontu lu gàtt rek ndax waxtu julli jot na.
Bu ma neexee ne sama rakk la,
Mu nee na bu ko neexee mu ne Thierno Madani rakkam la, bu ko neexee mu ne doomam la, ndax waajuram nee na rakkam sama, nee na maanaam Thierno Mountakha da daan wax Cheikh Tahir Doucouré sama rakk.
bu neexee ma ne sama doom. Ma daani ko jur sama rakk lay wax. Dafa am lu Yàlla wax:
Nee dafa am lu Yàlla wax:
walladina amanu
walladina amanu wattabaathum durriyatuhum bi imanihim alxaqna bihim durriyatihim.
wattaba'u zurriyatahum bi imanin alhaqna bihim. Ñi nga xam ne gëm gëm nañu ma,
Ñi nga xam ne dañ maa gëm man Yàlla, ñu am ay doom ami sët,
am ay doom ak ay sët, ñu topp baay ak maam yi ci ngëm googu,
doom yaak sët ya topp baay yaak maam ya ca ngëm googa, man Yàlla la ma joxoon ña jiitu ña danaa ko joxit ñu mujj ñi.
li ma joxoon ñi jiitu bés bi le ak teewaayam du ma bett.
Nee na kon bés bile ak teewaayu Thierno Madani bettu ko moom mii.
Al yaqtada adiyun fil karam
Nee na arab ba daf ne woon adiyu daal baayam la roy ci teraanga, doom nag bu niroo baayam wàcc na.
man yushabi abahu fa Asalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu julli, ñu dem ci jàkka ji julli, buñ paree ñu xewlu dellusiwaat.
Ma bottaaji mon taw ko fof ari.
باسم الشيخ محمد المنتقى الخليفة العام للمريدية خصوصا، وباسم مشايخ الطرق الدينية عموما، أحييكم تحية الإسلام يصاحبها تبجيل وتكريم واحترام، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسعدني أن أمثل بين يدي هذه الوجوه النيرة، وأن أمثل الشيخ والمنتقى الخليفة وممثلي طرق الدينية ونشكر باسمهم لحضور هذه المناسبة، هذه الجلسة الكريمة العظيمة التي تمثل حياة شخصية إسلامية بارزة من الذين سجل لهم التاريخ إنجازات ملموسة في خدمة المسلمين، في خدمة الإسلام والمسلمين، ومن الذين خلفوا تراثا إسلاميا ضخما يتحقق برعايته والمحافظة عليه صلاحنا ونجاحنا وفوزنا بخير الدنيا والآخرة. وجدير أن تكون دراسة هذه الشخصية من مواضيع صعب. ونقول كما أضيف هذه الكلمة من الذين أخذوا الكلمة في تجسيد هذه الشخصية بقول الله سبحانه وتعالى: رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. وأخيرا، أوجه تشكراتنا إلى جميع الأسرة الحموية، شيوخهم وأتباعهم، نيابة عن الشيخ وعن جميع المشايخ، وعن أن أكرمت بدعوة لحضور هذه الجلسة، هذه المناسبة، هذا اليوم الثقافي العظيم. ونقول لكم شكرا. وأخيرا ندعو إلى سبحانه وتعالى أن يسدد خطاكم وكلل مساعيكم بالنجاح، وهدانا جميعا لما فيه خير الأمة وصلاحها، إنه نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله على نبي المصطفى وآله وأصحابه الحنفاء وعلى كل من بآثارهم اقتفى. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñi sant Yàlla bu baax, di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu sunu mbokk jullit yi ñu fi fekk, rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo woote jataay bu tedd bii. Waaye nuyoo boobu ñu ngi koy def ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général des mourides, ak mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom la bokkal réew mi tañ yebal ay ndaw fii. Loolu nag danaa ci wax tuuti. Damaa bëggoon bi ma dikkee ñu seet ku wax ci turu kilifa yi diine yi, ndax dafa am lu mu jàngaloon. Cheikh Ahmadul Khadim daf noo jàngaloon ne liggéeyu lislaam la ca am solo mooy sotti ga. Li gàllankoor liggéeyu diine mooy alal wala daraja, ñaar yi bu mu leen gàllankoor. Doxin woowu nag moom Cheikh Mountakha di doxin. Kon li ko ñor rek mooy benn jullit yi ak seenu ànd, waaye ku mën a jiite, ku mën a jiite baax na. La ca am solo rek mooy fi ñu bëgg a àgg ci liggéey lislaam nan fa àgg. Loolu rek laa ci doon dolli. Kon kàddu gi dañ ma cee sañaxal rek, waaye ñu ma ko gën a yeyoo ngi fi, mën naa am ñu ma ko gën a yeyoo ngi fi. Kon ñu ngi wax ci seen tur di sant Yàlla bu baax ci jotaay bi mel nii, di lu jamono soxla, ci jotaay boo xam ne day jëmmal jëmm joo xam ne dundam gépp lislaam la ko def, muy Cheikh Ahmad Hamallah. Ñu mel noonu jamono dafa soxla loolu ñu jàngat seen dund ngir mën cee jariñ, ngir xam fu ñuy teg suñu tànk, ngir xam fu ñuy teg suñu tànk. Kon jot na sëkk ñu delluwaat ci jàngat leen, jàngat si nañ doon doxe, jàngat li ñu indi, jàngat li ñu fi samp. Kon yaakaar naa ne kon bis bu mel nii buñ ko taxawalee ci jëmm ju toll noonu, woo na ci ñu mën a dund, ñu mën a jàng, ñu mën koo jàngat, mën a jariñu ci moom. Loolu kon am nañ ci mbégte mu rëy rëy, am nañ ci mbégte mu rëy rëy. Di ñaan nag suñu borom mi nga xam ne mooy borom lépp, moonu moom, moonu bind, moonu gën a xam suñu bopp, mu defal lu gën ci moom. Waaye di ñaanal njaboot gi nga xam ne ñoo taxawal lii, su borom defal leen najaax, defal leen tawfeex, defal leen dimbal, gàttu leen ak tawfeexam. Fu ñu bëgg a àggale liggéey bi, fu ñu bëgg a àggale ci xam ne jëm ji Ñëpp mën koo jariñoo, suñu borom àggale leen. Kon kàddu yooyu rek lañ waxoon ne lan ko sànni, waaye di jéggalu nag, di jéggalu ndax ñoo ko gën a mën rek fi ne. Waaw, ginnaaw dama wax ci seen kàddu, kon lu ci manqué sama jëmm ji la, waaye mat ngeen li ngeen doon. Kon Cheikh Mountakha mi ngi wax ne mi ngi leen di gërëm bu baax ci taxawaay bii, ndax jéego yi ngeen jéggi keroog ñëw foofa yëg na ko lool, rafet na ko lool. Lislaam noonu la, lislaam noonu la, ñëpp nekk àndee nekk benn, lépp day yomb. Suñu boroom li mu bëggal mi ngi ci nu ànd. Xolu jullit bu ñu àndee yërmaande Yàlla wàcc ci ñoom, luñ song suñu boroom gàttandu leen. Kon Yàlla na Yàlla dimbali, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla na Yàlla benn la xol yi, def sàpp ci jullit muy benn. Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla aar, Yàlla na Yàlla sàmmal suñu diine, sàmmal suñu pas-pas. Yàlla na Yàlla ma lépp lu dugg Yàlla ko Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla tawfeexal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
يوجد فيه عباد من عباد الله الصالحين، ويوجد فيه أيضا علماء أجلاء، ويوجد فيه سيدات وسادات. نحمد الله ونشكره على أن من علينا أن أوجدنا في هذا الاجتماع، في هذا المجلس، ومن بين هؤلاء الفضلاء والفاضلات. Est-ce que bi jotaay bu mag boo seetee teey gi rek tekk nga xool al awjuhu nayira yi nga jàkkaar lool bu yow walla yi jàkkaarloog yow, ci noonu rek mën nga caa xamee ne teewaay gii, tekkaaral gii, yaru gii du lu tanduwul, du loo xam ne dafa tandu. Yàlla lu mu jox tawfiix daf koy am, tawfiix daf fay ne. Wax dëgg Yàlla, ki ñu fiy tudd ak ki ku fi gën a tudd ci jotaay bii, gëw ma ne am na ci jaamu Yàlla yi lu dul xëy na al ambiya wa rusul. Gëw ma ne am na ci jaamu Yàlla yi ñuy yaakaaree ak mbaax, akuk texe, akuk mucc, akuk mucc la ci àdduna ak àllaaxira. Gëw ma ne am na ñu ko yaakaaree ñoo xam ne ñii kii nu fi tudd Cheikh Hamahullah, dama ne gëw ma ne am na ñu fi yaakaare mbaax gu ni mel ku ko weesu. Ku yéeme la, jaamu Yàlla bu yéeme la, jaamu Yàlla la boo xam ne Yàlla wane na ay ngëneelam, Yàlla wane na ak mbaaxam, Yàlla wane na ay xar baaxam ci biir ak ci biti. Ah, lu tuuti rek xëy na su ma ko tuddee, su ma ko joxoñee, lu tuuti rek su ma ko joxoñee, ku rafet xel rek da nga ne dëgg la. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Tahir Doucouré mii ma fi dégluwaat tey, ah, dama namoon baatam lool, ndax dama fekkee jamonoom joo xam ne moo aye woon ci jamono. Moom Cheikh Tahir Doucouré mu nekkoon ci jamono joojee taaru jamono, mu nekkoon ak koo xam ne moom la Yàlla dénkoon jamono ci réew mii, muy Senghor, di bopp doon borom xam-xam lool ndeysaan. Waaye rek Tahir Doucouré Yàlla defoon ko ci jamono joojee, defoon ko ci nguur googee. Yaakaar naa ne la ko fa Yàlla defee woon bokk na ci ngir Sénégal mucc ak mucc la. Lu tax seen seet ngeen Afrique yëpp, dama ne réew mu ci ne arme bi jël jóg na duma nguur ga fa nekkoon, nangu nguur ga, Doxal ba mu neex ko, imaamu bàyyil boppam wala ñu duma moom, duma ko moom it mu dem. Te moo ko wax nag, réew mu ci ne ci Afrique noire gii wala sax ci Afrique yëpp, réew mu ci ne armée bi jóg na duma nguur ga mu jamonanteel, wàccee leen ci laat nguur gi moom des ci Sénégal. Sénégal mooy foo xam ne armée bi jógul mukk, musul jóg duma ñu fi ñu doon gouverner, nangu nguur ga ba sonna dem wala ñu dàqaat ko moom it mu dem lu dul Sénégal. Boobee par hasard amul. Sirru Yàlla fu mu ko def fawa sirru bi feeñ. Cheikh Tahir Doucouré moo nekkoon ak Senghor, Senghor di président de la République, jëkk nekk président de la République. Tey mu nekkoon ak moom ba Yàlla suturaal ñu ci loolu yëpp, ba léegi jàmm ji ma ngi wéy ci Sénégal. Ah, Cheikh Hamahullah nag, fi lillahi alhamdu. Xam naa bu ma ko waxee da ngeen ree, waaye bu ngeen ree it da ngeen xam ne la ma wax day war na am chance bu rëy. Damaa wax ne kenn du àgg ci 12 te doo jaar ci 11. Kon nag jàmm ji Sénégal mi nu may nit ñu baax ñii, bu fekkoon ne du li ma leen yërëm dinaa tudd nit ñu baax ñi may junj, waaye gannaaw Cheikh Hamahullahu moo aye tey, fa tabaarakallahu, xafizahu llahu raa wa abqaahu wa abqaa sirrahu ziratan li hayaati ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf bokk yi, jërëjëf Cheikh Tahir.